Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, daal di commentaire, indi sa xalaat. Mu ngi noonu mbirum Boucar Diouf mi nga xam ne nag ni ki tey wóolu woon nañ ko, mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko si wàllum arme ak yu ni mel. Waaye tamit général Kandé am na lu mu si wax, mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool ba tax nu wóolu ko. Kii di Sa Ndiogou nag ñëw na si kàddu yooyu mu yëkkati, waaye moom it ana lan moo tax lii xew di xew jamono bi, surtout si ñi nga xam ne dañoo bokkoon si Diomaye président bi. Jamono bi ñu si bari am na ay polémique yu si xew, am na daal yoo xam ne mu ngi xew, loo xam ne moom Sa Ndiogou ñëw na si ak ay analyse yu ama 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 am solo, jàngat si mbir mu ni mel. Bala ñu see ñëw, benn accident bu méttee métti bu daal di xew fële sa Ross Béthio, mu nekk nag benn minibus boo xam ne daal dafa dajeek li nga xam ne nag moo di Seexu Serif. Lu ni mel nag ba mu amee, am na ku si ñàkk bakkanam, waaye tamit am na ñaar ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Mu nekk nag lu doy waar, du ñàkk dina si ñëwaat si xibaar yu guddi yi ak yeneen yaatal ana mbir moomu fan la toll. Ñu teewlu vidéo bi ak jàngat yu ama am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou amal na ko.
Waaw, xam nga pareen saay gis nga boo ne teg observé nit ñi pareen saay mën nañu bañ a comprendre, mais pareen saay ci silence ak ci yenn wax yi boo xoolee am ak seetlu mën ngay gis léeg-léeg lu bari loo xamante ni bi du télé moo la koy wax wala ab rajo wala journal, mais looy comprendre la yëg ni lii mi ngi dox. Parce que cas Bougar Diouf mi lenn la ci li nga xamante ni bi moom laa bëgg, parce que dafa am fu mu jëmale moom mbir yi. Mais dafa am fi mu jëmale mbir yi, lan moo tax mu wax bëgg a jëmale foofu mbir yi. Gis nga, xam nga dafa ñëw wax ne gis nga ñu bari ñoo xamante ni bi jamono jiñ toll ni ñi ngi revendiquer ci ni Diomaye président lañ bokk, mais ñoom ci seen jëmmi bopp ñooy ñaxtu. Dañuy ñaxtu, dañuy génn ci plateau yi di wax nee nañ Diomaye président lañ bokk. Mais boo dégloo seeni wax rek nga lire entre les lignes, di nga comprendre ni président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ñi ngi doxal li ñu bëgg a doxal, mais il faut que li ñuy wax màngo yu kii wadd garab gi.
Yu fuus.
Il faut que ñu wadd, il faut que ñu wàcc. Waaye ñooñu nag am na nu ñuy wàccee. Ñoom Bougane ñi dañ cee fés ak ñenn ñi nga xam ne ñi ngi wër ci plateau yi di wax, mais am na ñoo xam ne seeni ndaw la ñuy yebal, ñu commencé am yeneen gis-gis ak yeneen i xalaat.
Dañuy saraxe xale yi.
Waaw, maanaam seeni ndaw la ñuy yebal. Waxuma ni Bougane ci ndaw ñi la de, mais dama ne am na ci ñoo xam ni placé na dugal, duggoon nañ, dugg nañ, ñi ngi yor ay poste, mais ni ñu nekkee neexu leen ci doxalin bi.
Waaw. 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 Dañuy préparé wu.
Tey nag dañuy yebal seeni ndaw, ñoom ñu bañ a wax. Léegi seeni ndaw ñooy génn. Danañ ko jaar tamit pareen saay ci ñenn chroniqueurs yi nga xamante ne ñu bokkoon yaakaar lañ, parce que tamit ci mbir mi am na ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne dañu yaakaaroon ni bu nguur gi ñëwee miite day am rek, maanaam jege nga ko leen na fi waa APR nekkee woon ak seeni gaa, noonu la ñii di nekkee ak yow, te xam nañ ni mbir mi du doxee noonu.
Chroniqueur.
Après ñooñu tamit dañ leen di activer, ñu commencé am beneen yeneen gis-gis yoo xam ne bi ñu ngi koy gisee ak yeneen doxalin. Comprendre nga?
Oui.
Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy yi am. Mais boo seetloo dëggantaan di nga xam ni am na lu bari loo xamante ni bi Ñi dawoon riiroon wutali yëf yi, infiltré mbir yi, jàppoon ni yëf yi danañ ci xejj lool.
Oui.
Maanaam gis nga ni xejjeewuñ ci ni ñu ko foogee woon. Maanaam blocage am na ci yu bari. Blocage am na ci yenn yu bari yoo xamante ni bi tax na am na loo xamante ni bi maanaam surveillance ci wàllu kii, parce que tamit politique pour nga téye say ñooñook yooyu, léeg-léeg politiciens yenn yi nga xam ñoo fi nekkoon faaw nga yor xaalis. Te am na ñoo xam dugg nañ ba noppi yoruñu xaalis.
Oui.
Parce que jub-jubal jubbanti bi ak surveillance bi nekk na loo xamante ni bi tey mën na tax nañu doon doxee ca ay jamono mënatuñ koo doxee.
Arrangé wu leen.
Léegi nag loolu bëgg nañ kase benn dynamique diggante président ak le premier ministre.
Premier ministre,
Jàpp nañ ni loolu bu amut rek mbir mi daam looloo waral.
waaw.
Bougar xool ko wax ji nga xamante ni moom la wax te li Assane wax mu nekk nag loo xam ne bi moom moo yóbbu boppam.
Instruction.
Moo parce que fi mu toll nii Bougar lii mu wax ni kenn mënu ko àtte flagrant délit.
Déedéet.
Parce que li mu wax dafa garaaw.
Oui.
Te lii mu wax man dama jàpp ni dañ koo saraxe rek.
Yaa dañ ko
Xam nga pareen saay dafa am nit ñoo xam ne boo leen xoolee di nga xam ni ñii mën nañoo jàng, mën nañoo def lépp nag.
Loo leen jox ñu jël.
Mais da ngay xam ni seen lépp nekkut.
Mais loo leen jox ñu jël. Waaw, loo leen jox ñu wax.
Maanaam mën nañoo wax lu ne. Parce que wax ju mel nii ku ko mën a wax te mu bir la ni mënoo cee indi, mënoo indi firnde ci li ngay wax.
Déedéet.
Comprendre nga? Te fañ lay yóbbu la ngay tontu sax xamoo amoo loo tontu.
Déedéet, déedéet.
Yaa ngi dégg? Ba noppi nga mën koo wax mooy yemboo.
Waaw, te lu tax ñaari nga baal ma foofu, ku ci génne di cokkaas wala mu bëgg a ruubee rek danaan Diomaye président laa bokk.
Waaw, non, c'est que ñu maanaam Diomaye président, maanaam xam nga loolu lañ doon naxee politiciens yi.
Waaw.
Xam nga li neex ci waa Pastef ñu xam ko muy lu am solo. Gis nga Ablaye Wade bi muy falu, dañ ne coalition bay ko fal, mais gis nga Ablaye Wade bi muy falu, ñëpp ñuy àndoon ci coalition boobu bu ñu bàyyi woon far force day falu. Xam nga lu tax muy falu? Maanaam xoolal Djibo Ka, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Bi Abdou Diouf amee plus de 40 nangam pour cent, nga xam ne bu ci doolee Djibo Ka day matal. Maanaam Djibo Ka am li mu amoon. Djibo Ka bi mu demee ci Abdou Diouf, ndax gis ngeen lu doy ni benn voix bu mu ko yokkal?
Déedéet.
Yokkalu ko dara.
Oui.
Ñoom Moustapha Niass ñooñu bu fekkoon te ni bi tey demoon nañ ci kii du leen gars yi dañ dul woon dem parce que pare woon nañ.
Waaw.
Comprendre maanaam dañu pare woon ci moom.
Oui. Si si.
Ablaye Wade la mu amoon moom ba muy daanu. Premier tour la mu amoon, lan moo ci yokkaat après? Demaatut fépp.
Ah kay.
Mais ba nit ñi pare ci moom amaatu ko.
Pare nañ ko. Oui.
Fa mu yemoon la ca la kii. Yaa ngi dégg? Loolu nit ñoom politiciens yi xam nañ loolu. Mais nag nañ raataloo. Indiwuñu benn nit.
Oui.
Comprendre loolu te li la koy prouver moo tax Sonko daa di dem législative daa di ñëw xam na loolu.
Loolu même législatif yi, waaw, législatif yi wane, législatif yi ko wane.
Maanaam daf leen ko prouver. Parce que dañu bëggoon a téye foofu lañ bëggoon a téye Jomaay ne ko ñun ñoo yor doole ji.
Waaw, pour wane ne ko ñoo yor doole ji.
Loolu nag Sonko dafa dagg buum googu. Xam nga kañ la ko dagg?
Waaw.
Législative la ñu ko tipp dagg ñëw amaat même résultat bi nga xamante ni moom la amoon.
Waaw, mais nag Alaaji Sonko dafa si biir loolu nag boo seetloo législatif yële dafa ànd ak gars yi dem def coalition, ànd ak ay parti, gagné ay député ñu séddoo ko.
Waaw, mais xam na donc léegi ñoom loolu kenn dootu leen ci nax parce que xam nañ. Waaw, très bien. Léegi nag loolu ñu xam nañ ko.
Oui.
Parce que loolu moo tax tey sinon bu fekkoon ne defut loolu ñu ne wey dañuy dem ak coalition kii ñoom ñëpp rek daal di àndaat dem. Bu boobaa day nekk benn poids boo xam ne bi da leen di loolu. Pression boobu moom lañ dindi te ñi ngi ko dindi ci législative bi lañ ko dindi.
Mais bëgg poste jar na lii Alaaji.
Non, lii kii moom kii ban poste lañ koy jox?
Falaguñ ma. Falaguñ ma jar na lii. Kan?
Bougar.
Bugaar.
Poste la. Bougar mii ak waxam yi. Yow koo xamante coalition Diomaye rek nga nekk. Yow duggoo ko fenn di génn di nettali di wër rajo yi nettali fu ne fu ne nga dem fa naan man defee lii ak lii ak lee lu ne nga bëgg koo nettali. Kii ku ko dugal ci nguur réew mi toj. Ah ku ko dugal ci nguur réew mi toj.
Waa kii am laa yóbbu nga ko retraite de, yóbbu nga ko retraite.
Ah ku koy dugal ci nguur? Ban nguur nga koy dugal? Ndax yow kan mooy ànd ak xelam xool Bougar mii ne da koy dugal. Bougar wër na fépp. Keroog maa ngi seetaan kii mi ngi koy wax ne ko Bougar del xam li ngay wax. Pourtant yemale woon na ko de. Kii nu mu tëddi waay? Famara. Famara newoon na ko Bougar seetal li xoolal li ngay wax. Maanaam day dem sax ñu koy jubbanti. Ah Bougar di wax rek. Bougar man damaa defe ne amuti mbokk.
Waaw di wax.
Dugaar.
Non, xam naa est-ce que ñoom bëgguñu exemple Diomaye président laa bokk, jàpp nañ la ñu ni force léegi président dafa war a intervenir genre yooyu.
Non, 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 président des wax yoo xamante ni bii ay waxi ku daanu ci sareet.
Nga jël ko di ko wax ci pénc mi. Pareen saa yi da nga naan ñii ban genre nit lañ quoi. Te lii moo fa yóbbu boppam. Parce que moo wax wax joo xamante ni bii tey mënu cee indi firnde te dinañ ne ko lii moom faaw mu leer. Yaa ko fi wax. Bu demee instruction moo fa yóbbu boppam.
Macha Allah.
Moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama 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 am solo, jàngat yu am solo yi nga xam ne moom chroniqueur bi wala journaliste bii di Sa Ndiogou, ñu mën koo woowee nu nekk, ndax analyse yu am solo yi nga xam ne da koy faral di def, waaye jàngat yi nga xam ne da koy amal mu ngi noonu. Moom Sa Ndiogou li mu wax leer na. Bari na ñu nekkoon si Diomaye président, jamono bii ñoom ñooy wër si plateau yi di def ay débat, waaye aussi di ñaxtu si réew mi daal ni muy doxee yu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool. Loolu nag terewul, comme ni ko Sa Ndiogou waxee, président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko teewul ña ngay doxal, ñu ngi doxal ni ñu war a doxalee. Mu mel ni li mu wax daal, bu bëggee leer, mooy que ne daal am na ñu nekkoon si Diomaye président bi, jàpp na ñoom ñoo fal Diomaye. Jamono bii seen bëgg-bëgg antuwul, am na lu ñu bëgg te amuñu ko. Ñooñu nag ba wutul ay mango yu ruus la ñuy nar a doon, te sax moom lan war a doon aussi. Boo teewloo analyse boobu nga xam ne moom Sa Ndiogou daan na koy amal, bu nekk jàngat yu ama ama am solo. Moom Boucar Diouf mi nag, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, loolu li mu wax ba tax daal ñu woolu ko, nekk na loo xam ne daal nay doy waar lool. Bari na ñuy wax ne daal moom Boucar Diouf lii dafa mel ni dafa tayle boppam wala dafa saraxe boppam si loolu nga xam ne daal am na si wàllum actualité politique bi ba léegi. Kii di Amadou Ba bu Pastef, moom nag xëy nañ jékki-jékki gis ay vidéo, ay image moom ak benn ndaw, benn soxna. Ñu bari di wax ne daal da koo takk, soxnaam la. Ba tax ay polémique am si commentaire ñu si bari ñi nga xam ne dañ leen wooye ay corona, ñuy wax ne daal projet takk, projet bi projet takk la. Mu nekk nag loo xam ne daat nay yéeme lool. Lu ne mel nag bi mu amee, moom Amadou Ba Pastef boobu teggi na tuuma yu ni mel, weddi ko ba mu set wicc. Ba ñuy jot ay information yi ne sax nag dafa plainte ki nga xam ne nag moo fësal boobee information, ndax loolu diffamation la, daf ko tuumaal, waxal ko loo xam ne daal nekkul, amul, takkul soxna. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool jamono bi. Polémique bi bari na si, ñu si bari nag si patriote yi sax ànd ak Pastef ñu ngay wax ne moom Amadou Ba bu ko neexee takk soxna, loolu yoonu kenn nekku si. Ñun li ñu leen dénk mooy ñu doxal projet bi, waaye fexe ba réew mi jëm kanam, waaye seen vie privée yu ni mel moom jërul ñu si nekk di ko fësal ak yu ni mel. Moom daal Amadou Ba Pastef am na lu ko metti metti lool ba tax daal moo plainte si information yi nga xam ne nag daan nañ koy jot. Weddi na tuuma yooyu nga xam ne nag daan nañ koy teg si kawam.